Voilà, salaamaaleykum ñëpp ñu ñuy seetaan à travers Yeumbeul TV. Tey nag ñoo ngi fi nga xamante ni mooy Yëmbal benn barak, quartier Tali bu xonk bu ñu ko mën a tuddee noonu. Ñëw ci kër gi nga xamante ni kii di Ousmane Ba. Bu ñuy wax nag Ousmane Ba, li ko génnee mooy ginnaaw bi nga xamante ni Pape Coulibaly, ñu gën koo xam ci Diaz, am na ñu mu joteeloon ci génn guddi ba ñooñu daal di koy dóor. Donc ci dóor yooyu noonu fa la Yàlla dogalee mu daal di ñàkk bakkanam. Donc bi nga ñàkkee bakkanam ci kër ki ñuy wax Maam Jaara. Maam Jaara nag, loolu moom moo ko génnee ba mu doon retracé fait yi, doon wax aussi tamit diggante bi nga xamante ni am na ko ak ki ñuy wax Diaz, muy Pape Coulibaly. Ci loolu nag ci la Ousmane Ba daa di yëg ni moom kat soxnaam si nga xamante ni mooy Maam Jaara génn di wax ni dañoo rey copain wam mu nekk Diaz. Ci loolu nag la génn di wax ni Maam Jaara mii nga xam ni moo génnoon ci télé bi di wax, kooku soxnaam la te dafa ëmb doomam. Donc nag loolu moom moo tax mu daal di def réaction. Ci loolu nag dem nañ aussi jëlal leen Maam Jaara, mu daal di dem weddi ni Ousmane Ba borom këram la ba léegi, ndax mayoon na ko baatam. Wax na aussi tamit ay kàddu yoo xamante ni nii yu mu jëmale la Ousmane Ba. Donc yooyu noonu déglu nañ ko. Ginnaaw ñaari version yooyu noonu yëpp am, ñu daal di leen di toppal mbir mi ba ñëwal leen kër gi nga xamante ni ñoom ñaar fi la ñu mujjee dëkk. Loolu lañ leen doon toppal ba daal di ñëw fi nga xamante ni mooy Tali bu xonk ngir dégtal leen kàddu yi nga xamante ni ki leen luye woon muy soxna si moom dina ko yëkkati, mu doon ay kàddu yu seede, wax ñaar ñi nga xamante ni mooy Ousmane Ba ak Mame Diarra naka lañ dëkkee woon ci kër gi, seeni coow naka la demee woon, ak est-ce que baatu fase bi ñuy wax ni Ousmane Ba def na ko kii nga xamante ni mooy Mame Diarra, ndax dëgg la wala du dëgg, ak ëmb bi nga xamante ni kii di Mame Diarra wax na ni copain bi génn àdduna di Diaz moom moo ko teg, ndax dëgg la wala du dëgg. Donc kàddu yooyu noonu dinañ dem demander ko ñi nga xamante ni ñoom ñooy seede yi gën a jege, ñu daan ñu ci indil ay leeral, ngeen mën koo topp fii ci Yeumbeul TV. Jërëjëf. Voilà, ñoo ngi ak Fatmata Dembélé. Donc moom mooy nag ki nga xam ni mooy boroom kër gi dëkkoo nag Maam Jaara ak ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Ba. Soxna Fatmata, ñu ngi lay bàyyi nga nuyoo ak ñu ñuy seetaan.
Ah, maa ngi leen di nuyu. Waaw, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Affaire bi de fii la xewe woon. Man maa leen luye woon fii. Ñoom nag première amuñu woon benn problème. Si benn weer bu mujj bi rek la ñu amante problème ñoom ñaar. Ñu am problème, moom Maam Jaara mu ne jëkkëram day daam ku mu doon nekkal, mu fay ko 6500. Bu mu ko fayee 6500, léegi am ku leen gis nag, mu ñëw nettali ko Maam Jaara. Léegi moom Maam Jaara mu dugg ci biir néeg ba di ko daggal ay saaga ndey, saaga ndey fu mu gën a ñaawee rek mu ko koy wax. Léegi ma amoon sama benn locataire bu fi nekkoon tudd Fa Sekk. Ñun ñaar ñu dal ci kawam, mu ñu ne ko sa jëkkër ak lu mu la mënti def ak lu mu metti metti metti, da ngay dugg ci biir yéen kese ngeen waxtaan ak foofu ba ngeen lii ba nu mu tuddati ba ngeen juboo ci ay kàddu, fekk kenn yëgu ko. Li nga def nii ñaaw na, loolu baaxul. Waaye moom nag dégguñu, muy dagg ay saaga ndey fu gën a ñaaw muy dagg. Léegi mu génne paaka, mu ne day jàmm jëkkër ji. Jëkkër ji ci la nag yéege ci kaw dem nekk foofu. Mu ne ko boo wàccee fii dinaa la jam. Ci ëllëg sa ñu yaakaar ne wax ji jeex na. Moom Maam Jaar mu xiyaat ci wax ji suba teel, ndekete fa guddi gi xam naa ne nelawul, ci dagg yëre yi la nekk. Léegi moom ñun daal dañoo yeewu suba teel, heure yi xale yi ñuy jàngi 8 heures, ñu yeewu rek mu génne yëre yi teg ko ci buntu kër gi, ci buntu néeg bi. Ki jëkkër ji daal di wàcc. Bu mu wàccee ci escalier yi ba bëgg a dugg ci biir néeg bi, mu ne ko say yére yaa ngi noonu, lépp xottite naa ko. Loolu yëpp nit ñi teg nañ ci seen bët. Mu génne paaka, mu ne ko boo fi duggee mooy rey naa la. Léegi man ak samay dëkkandoo yi, ñoom ñëpp ñu dégg, suñu sama dëkkandoo yi dégg lii bi, dégg riiru coow bi, ñoom ñëpp ñu dugg si ci biir kër gi di àtte si. Moom mu yore paaka, man ak benn meeru njaagu, ñu daal di ñëw, ñu fexe fexe ba jël paaka bi ci loxoom. Jëkkër gi moom mu toog ci kaw, moom ba léegi tontuwul.
Maam Jaar di dagg ay saaga ndey, di fu mu gën a ñaawee rek mu tegal ko ko. Wa même ilimaan bi sax ñëwoon na di àtte si, di àtte si. Mu ne ko: "Yow, li ngay def sa jëkkër ji, xanaa juróo lii? Kenn du ko def sa borom kër, kenn du ko def sa borom kër." Waaye moom déggul kenn, mayul kenn tamit cër. Wax dëgg Yàlla, jour boobu muy wax lu ñaaw, lu ñaaw loo xalaat rek teg na ko ci borom këram. Léegi ba si yàgg mu daal di woo rakkam bu jigéen, rakkam bu jigéen mu daal di koy woo. Bu mu ko woowee, ñoom ñaar ñu nekk fi, ku nekk di wax lu bon si jëkkër ji, ku nekk di wax lu fu gën a ñaaw rek si jëkkër ji, ñu ko yekk. Nit ñi, dëkkandoo yi ñëw fii, ku nekk di wax di arranger, waaye kenn si ñoom déggul, kenn si ñoom déggul. Ay kilifa ñoo fi ñëwoon di arranger, ñu naan nañu bàyyi wax seen wax yu ñaaw yi ñuy jëmale si jëkkër ji, loolu ñaaw na, waaye ñoom dégguñu. Affaire bi noonu la demee.
Voilà, est-ce que ci coow yooyu noonu yëpp, ci bis boobu sax surtout, ndaw si mu ni ñëpp teewee nañ fu ko Ba di ko waxee ni ko may naa la sa baat?
May naa la sa baat moom, loolu amut. Loolu bu ko waxee da koy sosal rek, di ko wax, di wax lu ko neex. Loolu moom amul fenn, amul fenn. Dégguñu baa fu mu ko waxee may naa la sa baat, loolu dégguñu ko. Loolu bu ko waxee waxul lu am.
Donc ñoom ñaar bi coow loolu noonu amee ba Ba génn kër gi, ci yan weer lay tollool ak après loolu lan moo nekkoon comportement ndaw si ci biir kër gi?
Ma Ba bu mu génnee kër gi nekk na fi lu toll ak 2 weer. 2 weer nekk na ko fi, waaye bu xëyee suba teel dem na, bu sangoo ba pare dem na, buy ñëwaat minuit wala 2 heures du matin. Par yenn saa damay dégg buntu bi fo ñu koy fëgg, ma yeewu, waaye damay ragal a tijji. Waaye kii sama luwaaseur ku góor kii te mu doon sol fii ay siddéem, moom mooy dem di ko tijji, moom mooy dem di ko farataal di ko tijji. Jigéen tamit warul dem ba yenn heure yi muy ñëwaat ci kër, loolu baaxul.
Te boobu mu ngi ci buum.
Te boobu mu ngi ci buum, génnugul kër gi. 2 weer daanaka la fi am, mu daal di dem.
Voilà, léegi da nga wax nga ni moom bu daan ñëw day guddee 1 heure du matin wala 2 heures du matin. Est-ce que bu daan ñëw moom rek mooy ànd dugg ci biir kër gi?
Buy ñëw, man moom mosuma kaa tijjil, mosuma kaa tijjil buntu bi. Su ma xesee ba tëj, duma tijji. Même bu ma déggee lii nu tuddati ay xaaji guddi ñuy fëgg bunt bi, duma jóg, ndax wóorul, jamono gi wóorul. Léegi moom Maam Jaara bu masaana ñëw heure yooyu noonu, am na jour yoo xamante ne damay dégg muy waxal ak góor, baatu góor laay dégg mu naan ko merci. Dégg nga, mu daal dina fugg bunt bi. Bu fuggee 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 ba mu yàgg, kii ñëw daal di koy ubbi, mu dugg si. Bu duggee, bët bu setee mu sanguwaat def noonu. Noonu rek la ko jàppoo woon, wax dëgg Yàlla, noonu rek la ko jàppoo woon.
Voilà, yéen ñaar. Voilà, est-ce que yow ak Mame Diarra doon ngeen waxtaan par rapport ak digganteem ak Ousmane Ba, ak surtout ëmb bi muy wax ni ku góor kooku noonu moom moo ko jur?
Déedéet, mosuñu see waxtaan, wax dëgg Yàlla, mosuñu see waxtaan, mosuñoo waxtaan si mbirum, si affaire u jëkkëram wala si affaire u liyom, mosuñu see waxtaan, wax dëgg Yàlla. Mosuñu si.
Ndax yow njortoon nga ni moom weer yim fi mujjee nekk que dafa nekk en état?
Waaw, moom mosoon na koo wax. Mu mosoon naa toog ci ëtt bi, mu ne man de damaa ëmb, waaye ñun dañoo yaakaaroon day wax nii rek, ndax moom dafa bari woon ay kaf ak ree yooyu noonu, ñu yaakaar ne day wax rek. Waaw, mosoon naa toog ci ëtt bi, mu wax ne moom daa ëmb. Ak bi mu jotee jëkkër ji, waxoon na ne moom daa ëmb, jëkkër ji waru ko woon defee noonu, waaw.
Kon daal mën nañ jàpp ci gàttal ka ni ndaw sii di Mame Diarra, ëmb bi mu am nii, ci kër gi la ko jëlee.
Waaw, ci kër gi la ko jëlee, waaw, ci kër gi la ko jëlee, ndax moom balaa ñuy jote mosoon naa wax daa ëmb, waaw.
Léegi yow seen diggante, en résumé, boo ko doon jàngat, naka nga koy jàngatee? Bu nga est-ce que ba xam déglu nga vidéo yi? Bu Mame Diarra ak kii, est-ce que déglu nga?
Ah déedéet, dégluwuma ko nag, dégluwuma ko. Xam nga dama amul connexion moo tax. Ah, boo yorul.
Noo ko jàngatee ñoom ñaar?
Ah, Ki li may jàngat moom, li ma si jàngat, jëkkëram de ku baax la, waaye Maam Jaara moo xaw a jubadi tuuti, ndax nit jigéen warul def nu comme nu moom lu mu def nii. Boo amee problème yow ak sa borom kër, surtout ngeen am doom, boo leen amee problème ak problème bi lu mu garaaw garaaw garaaw, mun ngeen ko xeex ci biir néeg bi fekk kenn du ko gis. Waaye nag nga taxaw di yàq deram, di wax loo xamante ne dara amu ca, ngay wax loo xamante ne dara amu ca, loolu ñaaw na, loolu ñaaw na, ñaaw na lool, ñaaw na trop. Seen doom ji doom xale bu ndaw la, xale bu tuuti la. Aha, mu xale bu tuuti la, moroom ñoom kii rek la. Aha, xale la, xale la.
Voilà, donc loolu moo nekkoon kàddu yi nga xamante ni ndaw si luye woon Mame Diarra ak Ousmane Ba moom la doon yëkkati ngir indi ay leeral ci ay lënt-lënt yi nga xamante ni sénégalais yu bëri sax ñu ngi ko doon laajte.
Ousmane Ba ak Jaara, ñun ñoo leen luye woon. Maay magu borom kër gi di goroom. Bi ñu bëggee kër gi, ci man lañ ko jaaralee, ku fi dugg ci man la koy jaaralee. Moo tax tey ma ñëw wax. Léegi bi Ousmane ñëwee, man bañoon naa sax luye leen, mais Ousmane ne ma meer wax ak man, wax dëgg Yàlla, waxu loo xam ne ni waxu yar ak teggin. Ma am si moom confiance, luye leen. Ñu joxe avance 2 mois. Yàlla def ñu def fi presque 3 weer. Quelque temps ci biir 3 weer yooyu ñu am tuuti problème. Bi ñu amee problème aussi, sama rakk ji dëkk ak ñoom woo ma, wax ma problème bi. Man tam aussi ma woo Ousmane. Ousmane ne ma effectivement maag Jaara am nañ problème ci affaire fiirande rek. Léegi bi loolu amee aussi, man mu may menacé de mort. Moo tax man tam sax ma gàddaay yéeg ci kaw étage bi dafa fanaan. Ba mujj gi ñemeetuma, ma dem Dakar. Ma ne ko ana Jaara? Mu ne ma Jaara mu ngi ci kër gi. Noonu laa woowee Jaara, ne ko Jaara, loo joteeg Ousmane ba mu daw sore la? Mu ne ma man daal, wax dëgg Yàlla, dafay indi ay jigéen yoo xam ne daal di ànd ak ay jigéen yu ma neexul. Loolu moo tax ma joteeg moom. Léegi nag moom daw na. Ma ne ko ah, moom de wax naa ak moom, nee na danga ko menacé de mort. Mu ne ma menacé wu ma ko mort, gàcce moo ko dawloo. Ma ne ko ah bon? Ma ne ko gàcce kay waru ko dawloo. Li ko dawloo xam naa lu rëy la te tiit na. Ma ne ko Jaara, yow seen ñaari wayjur bi ngeen fii ñëw, danga ne ma kii sama cousin la, ngay cousinam, seen ñaari wayjur a bokk ndey ak baay, ngeen di sëy sëyu mbokk, am doom bu jigéen. Yàlla def nag ngeen nekk fi. Moom musul ñoo amal arrière luwaas, weer bu dee mu fay, lu mu am jox la. Tee ngaa toog muñ. Yedd ko, yedd yedd, mu jigi mu paas ma yaayam. Mais daal muy xataraayu naa moom daal day tas, day tas. Ma ne ko déet, munoo tas, ay mbokk ngeen. Mu ne ma mère, man de li ma si jaaxal mooy man damaa ëmb. Ma ne ko ëmb? Mu ne ma waa gis nga ko de, ma ëmb, ma ëmbal ko ba pare, ma ëmb doomam ba pare, mu may def yëfu naqar yi. Ma ne ko waaye mais loolu yëpp jigéen daj na lu ko raw, muñal rek, day jeex. Mu ne damay tas. Ma ne ko bul tas waaye. Mu ne ma ahankay. Ma ne ko mun a goo tas parce que yaa ngi ëmb doomam, mun a goo tas. Mu ne ma man dinaa tas. Ma ne ko waa mais dangay bàyyi ba wasin. Soo wasinee, parce que même idde sax dañuy bàyyi ba nga am 3 weer, boo gisul sa règle, ah, mun a goo tas ba nga gis sa règle. Comme danga ko ëmbal, yaa ngi dégg, man dinaa wax ak moom mu lay toppatoo. Mu ne ma ah, en tout cas daal moom mère, man ci tas laay mujjee ak moom ah.
Voilà, bu ñu taxawee foofu bala ñuy romb, Mame Diarra ci boppam moom moo la wax ni la ginnaaw jote bi mu jotee ak Ousmane Ba, ñoom ñaar mënuñoo tàggoo ndax dafa ëmb doomu Ousmane Ba. Maanaam xamal na leen la doom ji nga xamante ni moom lay xaar ci biiram, kooku Ousmane moom moo ko jur.
Waaw, moom moo ma xamal ne ma man de am naa lu ma naqari ndaxte dama kaa ëmbal doomam, dama ko ëmbal doomam ba pare mu def ma lii. Ma ne ko waaye loolu yëpp accident la rek, yow muñal ko, ndax nit gis na lu gën a garaaw loolu ci sëyam te toog muñ. Jigéen nga, muñal rek ba nga génn seeg jàmm. Soo si génnee jàmm, boo leen mënatul nekk, ku ne dem sa yoon. Man de loolu laa ko wax. Te diggante boobu ak léegi dafa yàggul dara, waaw, motul sax 4 mois.
Voilà, yow déglu nga, seetaan nga Mame Diarra bi muy wax ni doom ji copain bi génn àdduna moom moo ko jur.
Waa, seetaan naa vidéo yi de, seetaan naa ko, mais man vraiment affaire bi daf maa jaaxal, daf ma dépassé daal, parce que mënuma wax ak moom ci diggante 4 mois lii ñëw génn.
Man affaire bi daal daf ma jaaxal, jaaxal na ma loolu. Mais man insisté na ma, xamal na ma Ousmane moom la ëmbal doomam. Loolu moom wax na ma ko ne loolooy naqaram, bu dul woon loolu tas na bu yàgg dem, waaye loolu moom wax na ma ko.
Voilà, beneen bi mooy Mame Diarra bi mu génnee kër gi fii ak ban dur lay tolloo?
Maam Jaara daal bi mu génnee kër gi léegi bu motee 2, 3 mois si la yem, 2 mois juste si la yem, ndax fii la nekkoon, jëkkër ji nekk Dakar. Mu ne ma léegi man bu ma amee fu ma nekk rek damay dem. Lii daal la ma xamal. Ma ne ko waaw, parce que munoo nekk foofu, moom mu nekk fële ba pare muy fay luwaas, weer bu dee day fay. Mu ne ma waaw, man sama yaay laay déglu rek, après ma daal di génn dem.
Donc moom bi muy wax mu ni moom ak copain bi def nañ lu ëpp 6 mois, te moom bi muy génn ci kër gi nga xam ni jëkkëram moo ko doon fay def na 3 mois.
Ah, man de looloo ma jaaxal. Man dama loolu moom vraiment ça m'a dépassé, parce que man li ñu dund ak moom ci diggante bi motu ko ak li muy wax ne moom ci 8 mois la divorcé ak léegi loolu. Mais man loolu ëlëm na ma de, loolu amul de, loolu moom amul moom. Wax dëgg Yàlla, damay wax sama diggante ak sama traay bàmmeel.
Maanaam d'après moom li mu wax, ëmb bi ci ginnaaw li muy woowee divorce bi ci la doon, mais nekkul ci biir sëy bi.
Bu génnee ak waa ji la ci la mat 6 mois, mais divorce bi jàppul kañ.
En tout cas daal diggante bi motu ko. Diggante loolu mu wax ne 8 mois la, mais kon moom fii xanaa kon moom nekkul woon fii. Man looloo ma jaaxal de. Non, wax ji dafa lëndëm. Man li ma mën a seede daal mooy Maam Jaara daal diggante bi mu fi duggee ak jëkkëram bu motee 4 mois ci la yem.
Bu fi génne?
Waaw, déedéet, bi mu fiy génn 2 mois, mais def na fi daal 3 mois.
En tant que locataire.
Waaw, def na fi 3 mois.
Donc ñoom yàgguñu fi.
Non, yàgguñu fi, def nañ fi 3 mois nag, fay nañ 3 mois.
3 mois en tant que locataire. Léegi ñoom seen nekkin fii nii nga xamante ne nii lañ ko seen nekkin, nan la demee ci wàllu xeex ak relation bi fi nekk ak léegi?
Waaw, loolu sama rakk bi nekk ci biir kër gi moom dina ci ñëw indi ay leeral, mais moom daf may rendre compte à tout moment, ndax dama koy laaj parce que man maay responsable am, ndax papam man la ko dénk ne ma kër gi jàppaleel sama doom. Moo tax bëgguma ko ko xatal, bëgguma ko sonal. Te wax dëgg Yàlla, Ousmane bi mu fi dëkkee ak léegi man respect la ma mës a jox, jox ko tamit sama rakk bi mu fi nekkal. Te man éducatrice la. Ousmane bu waxee xam naa mooy kan. Musuñoo dépassé. Wax dëgg Yàlla, musuñoo won lu dul yar ak teggin ak yaay. Yaay sama yaay, aw ma ndey aw ma baay, mère yenay sama yaay. Man daal loolu xam naa ko ci Ousmane. Te wax dëgg Yàlla bëgg na jabaram, respecté na jabaram. Man loolu dama ko sentir. Man loolu si loolu laa sukkandikoo sax pour luye leen woon. Waaw, parce que dama gis nu mu doon waxee jabar ji, ma xam ne kii ku bëgg jabar ji la. Jabar ji tam wone tamit ne ku bëgg jëkkër ji la. Man loolu laa dund ak ñoom ci diggante bu gàtt.
Boroom kër gi nga xamante ni moom moo luye woon Mame Diarra ak Ousmane Ba dégtal na ko ngir leeral yu bëri yi nga xamante ni doon na lënt xelu nit yi. Donc bu ñu jógee ci loolu aussi, dem nañ fi nga xamante ni mooy hôpital Ibadou yi nekk fii ci benn barak. Donc sage-femme bi nga xam ni moom moo defal test de grossesse ki nga xam ni mooy Mame Diarra, defal nañ moom, sekk nañu ak moom benn waxtaan, expliqué nañu que ni kat xam na Ousmane Ba, xam na Mame Diarra, ndax Mame Diarra bi mu ñëwee di def test de grossesse, moom moo ko defal test de grossesse bi affirmé que ni dafa ëmb. Ci loolu liñ si mën a jëlee rek mooy ëmb bi nga xamante ni Mame Diarra ëmb na ko, bi mu koy dal booba moom ak Ousmane Ba ñi ngi nekk, te Ousmane Ba moom moo koy yónnee xaalis bi nga xamante ni ci la jëndee carnet ak tamit ci la fayee yenn ordonnance yi. Donc yooyu noonu découvrir nañ ko. Beneen bi mooy ñoom ñaar suba wala ginnaaw suba incha Allah dinañ dem wuy ci fële sa police su Comico, ginnaaw plainte bi nga xamante ni kii di Ousmane Ba def na ko jëmale ko ci Mame Diarra. Jërëjëf.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ak xarit yi, boutique Sopp Nabi Vaisselle Janook station Total bu Yëmbal, école Angela Davis moo ñëwati andil leen lu bees tàkk. Boutique Sopp Nabi Vaisselle, mbokk yi, di jaay ndabu céet, ay bool tegle, ay natt, ay mixeur, ay thermos ak glacière plastique, fontaine, ay tasse petit déjeuner, ay étagère ak pose-pied. Waaye mboolem xeetu lu ñuy ajowoo ci kër mu jëm ci wàllum vaisselle, di nga ko fekk ci boutique Sopp Nabi Vaisselle. Boutique Sopp Nabi Vaisselle, mbokk yi, day def itam vente en ligne, en gros, détail ak livraison partout à Dakar. Mbokk yi, Sopp Nabi Vaisselle ngeen mën ko jotee ci 77 305 04 04 wala 78 179 76 57 wala soppnabivaisselle@gmail.com wala sax ci sunuy plateforme digitale Facebook ak TikTok Sopp Nabi. Sopp Nabi Vaisselle, mbokk yi, di ubbi ay buntam bés bu jot de 8 heures à 18 heures.